وجاد كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر. قل يا ولي يا خدير يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البصير.
Seen chaîne bi di Diwane Vision, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi xalifa général des Mourides, Serigne Sidi Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi. Di sant suñu invité, di ko dalal ak jàmm, di nuyu ak di ñaanal xalifa général des Baye Fall, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi. Di kontaan lool ci invitation bi nga nangu. Ñoo ngi am na gan gu mag, nekk journaliste en même temps ci ñaari télé yëpp la ñaari rajo, muy RFM.
RFM ak Rafa TV.
RFM bu Mbàkke ak Rafa TV. Mu ngi tudd Moustapha Dieng.
Moustapha Dieng.
Ab jegeen daal laa am fii.
D'accord.
Kon nag ñu bàyyi ko mu nuyoo, nuyu téléspectateurs yi lay seetaan ci sa émission bi nga xam ne mooy jotaayu borom xam-xam ne.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi saaxibul fadila wal wasila, Sëriñ Muntaqa Basiru Mbakke, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram. Waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem xalifa généraux yi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi. Waaye di ci jiital nag sunu sëriñ, Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu Mbakke, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram. Waaye noonu la ñu nuyoo doomam ji nga xamante ne nag ci lañ jébbalu, muy Sëriñ Abdul Xadim Mbakke moom Sëriñ Seexum Sëriñ Saalihu, ak mboolem njabootu Sëriñ Seexum Sëriñ Saalihu gépp. Di am mbégte ak kontaante ci teewe jataay bi. May nuyu bu baax a baax kilifa yi nga xamante ne fi la leen fekk, di jiital ci nuyoo bi ci kër gu tedd gi nga xamante ne fi lañ nekk, muy Daaray Kamil. Ma nuyu Serigne Moustapha Diatara mi nga xamante ne sunu wayjur la, sunu lépp la. Nuyu bu baax a baax sunu wëlëre yi ñu fi am nga xamante ne ñun ak ñoom yàgg nañ lool, ku ci mel ne Serigne Ousseynou Diatara ak ku ci mel ne Serigne Mbacke Diop Xodar ak mbooleem ñi nga xamante ne ñi ngi ci kër gi rek, te di sang soo xamante ne Yàlla dogal na ñun ak ñoom ñoo bokkoon nekkoon ca tokkor ba. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di nuyu bu baax a baax téléspectateurs yi bàyyi xel site bi le, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax Yàlla na méngoog bëgg-bëgg suñu borom, waaye lépp lu ñu fi wax rek Yàlla na ko suñu borom gërëm. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp ci lépp loo xamante ne xëy na wax nañ ko fi tam nekk njëriñ ci barkeb Serigne Touba.
Amin. Jegeen bi.
Waaw.
Waaw, comme niñ leen ko waxee woon ci talaata bee jàll rek. Commencé woon nañ ko ci màggalu Tuubaa gi, ñu jëm ci màggal ak dimension ci wàllum suñu vie sociale. Dafa mel ni nag dañoo jël pàcc bu yaatu boo xam ne wax ci di nga wax ci wet gu ne, waaye du tax mu jeex. Buñ xoolee suñu vie sociale yaatu na lool. Mën nañ ko jàngatee ci nu ne. Suñu invité bi passé rek wax na ci wax bu yaatu, indi ci ay leeral ak ay points yoo xam ne macha Allah bu mu ko développé. Tey nag ñu fas yéenee duggaat ci beneen buntu ba tey ci suñu vie sociale la rek. Ndax mooy ñoo xamante ne mënee su leen a génne ci suñu dund, ndax ñooy nekk magi ëllëg, muy ndaw ñi. Tey nag ñu fas yéenee def benn fenêtre bu ndaw rek ci ndaw ñi ak màggal gi. Naka lañ ko mën a waajalee ak ñi nga xam ne ñooy màggal si ci ndaw ñi, naka lañ war a màggal see ak lan moo leen war ci màggal ak Tuuba. Loolu moo nekk waxtaanu tay bi. D'abord nag, bala ñuy commencer di dugg ci biir jotaay li waral jotaay bi, dañuy njëkk a xamle, vu que nag wax jooju yaaroon na fi lu yàgg, mais terewul ñu fàttali rek. Ndax fa inna zikra tanfaul muminin.
Ci lu wér.
Ñu wax nag lan mooy sabab màggal bi ci tënk gu gàtt rek.
Tënk bu gàtt.
Cheikh Moustapha.
Macha Allah, maa ngi lay dellu di la gërëm, di la sant ci laaj bu am solo boobu nga tàmbalee, ndax jàpp naa ne bu dee xam-xam ci Daaray Kamil la fekk baax. Kon xëy na boo laajee laaj boobu nga xamante ne ci xam-xam la jëm, nga jooyal ko jëme ci ñun, day fekk ne rek ne njortu li moo rafet ci yow rek. Waaye wax dëgg Yàlla bëri na fi ñoo xamante ne moom jekku nañ laaj boobu lool. Màggal gi nag, kenn ku ne xam na ne bis la boo xamante ne bisum ndigal la, bisum ndigal boo xamante ne mi ngi jóge woon ci Serigne Touba radiyallahu anhu, mu joxoon ko ñi nga xamante ne ñooy mag ñi ci ñu di ko santle boroomam. Ndax kenn ku ne xam na ne Serigne Touba lim am mi ngi ko amee ci nattu yi nga xamante ne moom la ko suñu boroom teg ci tukki bi nga xamante ne moom mooy tukki bu mu tàggoo wu tàggoo gu ñuy xam ñun, di tukki boo xamante ne tukki bu tiis la, di tukki bu diis boo xamante ne bu la ko taarix nettalee sax, yow mi ab taalibe sab xol dana fudd. Ndax lan? Ndax coono yoo xamante ne toggoo na ci ak moom. Ndax damay wax ni Képp kuy tukki, la ngay wax mooy ñaanal leen ma. Waaye tukki boo xamante ne da ngaa woo ñi nga nee na leen kaay ma ñaanal leen, Sëriñ Tuubaa rek lañ ko gis. Mu di tukki boo xamante ne nag tukki la bu jëm ci boroomam. Doomu aadama ñu bari bu ñuy tukki da ngay sàkku ji am koom. Ñi dañuy tukki ngir wuti alal, ñuy tukki ngir seeti ku ñu nam, wala ngir tukki ngir def leneen ak leneen. Waaye Sëriñ Tuubaa dafa génn moom dem dëtmali boroomam, jaare ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xarajtu yawma sabti saaminal asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar, di bay du siiw woo xamante ne ñu ngi koy wax jëme ci màggal gi. Buñ ko xoolee, yilla ji taxoon Sëriñ Tuubaa génn mooy liggéey li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye liggéey li Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Bi mu demee ci nattu yi nga xamante ne moom la ko sunu borom doon teg, mu nekk natt yoo xamante ne jëlele na naa natt yëpp, waaye benn natt buñ tegoon ci kenn ci ñun rek, jàpp na ne tey jii jàkk naa boo julli tisbaar dañ lay jullee tisbaar, waaye yow doo julli tisbaar. Jàpp naa ne kon lépp loo xamante ne li sabab màggal gi bokk na ci sant goo xamante ne suñu borom Yàlla Sëriñ Tuubaa joxe na ko ndigal ngir ñu sant la ko ci boromam, moo waral ñuy màggal màggal gi nga xamante ne kenn ku ne xam ne cosaanul màggal gi ni mu tàmbalee, da ngeen dégg borom xam-xam yi ñu di ko wax. Waaye li ci am solo mooy Sëriñ Tuubaa bi mu joxee ndigal li, mu nekkoon loo xamante ne dañ ko doon màggal, kenn ku nekk fa nga dëkk nga di ko màggal fa nga dëkk. Waaye nag ci at mi nga xamante ne moom moo di atum 1947 la ko Sëriñ Fàllu Mbàkke mu baax mi joxe ndigal nag ñu di ko màggal fii ci Touba. Nga xamante ne boobaak léegi xalifa bu fi jaar rek gis nga taxawaay bu am solo bi nga xamante ne jaar na ko fi, ñuy waajtaay woo xamante ne dimension màggal gi day gën di yokk. Ndax bu ñu xoolee jamonoy Cheikh Mamadou Fadal ni ñu ko doon màggale, jamonoy Serigne Saliou ni ñu ko doon màggale, jamonoy Serigne Abdoul Khadir ni ñu ko doon màggale, ak jamonoy Serigne Sidi Mokhtar rek ba ci wàcc ba ci Serigne Mountakha mu baax mi le, dañuy gis ne boo dee seetaan image yi da ngay gis ne dimension bi day gën di màgg. Muy bis boo xamante ne bis la boo xamante ne Yàlla daf ko barkeel. Ndax booy xool image yi daaw ak image yi ren, da ngay gis ne màggal gi moom day yokk, te kenn mun laa wax ne fii lay yokkoo. Ndax li koy waral mooy tey ji yow sa kër boo amee benn gan, bu dikkee déwén bi màggal si faaw mu ànd ak yeneen gan, muy ñaari gan. Kon màggal gi bis la boo xamante ne bisub sant la, bisub delloo njukkal sunu borom la. Bu fekkoon ku ñuy delloo, bu fekkoon doom ci xalaatu doomu aadama ku ñuy delloo njukkal la, moom wax ne dañuy delloo njukkal sunu borom. Ndax lan? Sant ko. Ndax sant dafa nekk loo xamante ne lu am solo la ci diine. Kon jàpp naa ne bis bi daal ci tënk bisub sant la boo xamante ne Serigne Touba moo jox ndigal ñu sant la ko ci boromam, jaare la ko ci alxuraanu karim ak yeneen ak yeneen.
Ah, sëñ Moustapha, tontu bi am na solo lool, leeral nga laaj bi. Bu ñu waxee màggal gi, ñëpp ci lañ bokk. Képp kuy jullit ba ci ñi nga xam ne sax bokkuñu ak ñoom gëm-gëm, ci lañ bokk. Mu nekk tukkib géej boo xamante ne bi sëñ bi ñibbisee daa indaale sëriñ bu yaatu. Kon loolu leeral na, leeral nga ko naññ ci sa tontu. Waaye nag dafa am la nga xamante ne lu am solo la, muy ndaw ñi. Ndax ndaw ñi ñoom ñooy magu ëllëg. Te ñoom ñoo taawu yoon wi. Ndax sëñ bu mag bi bi muy dem ci tukkib géej gi, nekkul woon mag yooyu. Njaboot gi mu fi bàyyi woon it ay ndaw lañ woon. Kon ndaw ñi ñooy liggéeyal ëllëg li nga xam ne mooy avenir bi, mooy li jëm ëllëg. Ndaw ñi ñoo ko mën a yor. Kon mënuñoo wax ba jeexal te duñu wax ci ndaw ñi. Kon ndaw ñooñu lee nga xamante ne ñoom ñoo taawu lépp lu, ndax bu ñu xoolee rek suñu jàll xoolee ci ginnaaw rek, jay su Usaama. Usaama xale la woon bi muy diriger jays bi. Ak ñeneen ak ñeneen ci taarix bu ñu leen doon lim duñu jeex, ay ndaw lañ woon. Kon ndaw yàgg naa am wàccuwaay Ci diine.
ci diine.
Léegi nag ndaw ñooñu tey bokkuñu ak ndaw tey jii. Ndaw ñooñu bi démb bokkuñu ak ndawu tey jii. Yaakaar naa démb moo gënoon a jafe que tey. Tey lépp yomb na. Ba tax na suñu doon wax ndaw ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi bëgg fas yéene màggal si, lan nga leen di dénk comme yóbbal bu ñu war a gàlloo wala ñu jikko yu melokaan yu war a sàlloo suñu ñëw ci dëkk bu tedd bii di wuy si woote bi?
Macha Allah, laaj bu am solo nga laaj, muy ndaw li nga xamante ne fas naa yéene jóge ci dëkk màggal si dëkk bu sell bi di Touba, naka la war a waaje. Tout d'abord na xam ne moom ab jullit la, na xam ne moom ab jullit la, am na lu ko diinam tënk, am na lu ko diinam sañloo, am na lu mu ko sañloo wut, mu jéem a xam loolu. Ba ca topp mooy mu waaj ko ci yitte ju mag yoo xamante ne moom lay bootuwaale indiwaale ko Touba, te xam ne Touba màggal si dikk présent rek nga dikk teew sa physiquement baax na, waaye la ca gën mooy nga dikk physiquement ak moralement. Ndax comme ni nga ko waxee sànq rek ci diine, Bu ñu xoolee ci lislaam, gis nañ ne ndaw ñii nga xamante ne ñoom la ñuy nettali ci taarix, di leen nettali seen ay jaloore, kenn ku ci nekk lépp loo def rek ci ndaw nga ko def. Niiwaa na taarix nettali la koo xamante ne ay jaloore def na ko ci bi mu amee 50 at jëm kaw, 40 at jëm suuf wala 45 at, digg digal boobu ci la góor Yàlla yi defee seeni jaloore. Kon ndaw di loo xamante ne lu am solo la. Sëriñ Tuubaa tamit fonkoon ndaw, bëri ci xasida yi fu muy soññ ndaw, ba gis nga xasida gu am solo gi nga xamante ne tënk na ko muy kun kaati man, jël ko def ko yóbbalu ndaw ñi. Kon joxoon na wàcc waaye ndaw ñi. Waaye ndaw li nga xamante ne dafa bëgg a màggal si, li ko war mooy mu xam ne Touba dëkk la boo xamante ne bu fiikee war na fee yokkoo ci wàllum diineem, mu waaj ko ci. Donte buy màggal si day jéem a xalaat ne su ma demee Touba kat war naa faa def dara loo xamante ne danaa ko def ci xidma, ndax Sëriñ Touba dafa wax ne Touba li abdin muridin saadixin lahu moo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyatin. Soo dikkee nga jël xasida, nga jël bayit woowu def ko muy sa ngànnaay. Waaye bu fekkee ne war ngaa nga préparé ci wàllum xidma, am na ndaw ñu bëri ñoo xamante ne suñ màggal see Touba ñoom dañoo jàpp ne màggal sañse la. Màggal du sañse. Sañse moo gën a gën a gën a gën a tuuti ci màggal, ndax jàpp naa ne bu fekkoon sañse rek, kenn ku nekk fa nga dëkk fa nga gën a jekkoo sab taar. Waaye boo laxasee dikk di màggal si, war ngaa mën a xalaat ne waaw, ki may màggal gi, màggal gi lan moo ko waral? Fàttali ko tuuti Serigne Touba ci dem bi mu demoon, coono yi nga xamante ne daj na ko, ak yitte ji nga xamante ne amoon na ko ci digganteem ak boroomam, ak ni nga xamante ne noonu la doon jàmmaarloo ak tubaab bi. Nga ne bis bii la bis la boo xamante ne su ma fa demee kon ndekete damaa war a soññ sama bopp ci jaamu Yàlla, waaye warumaa soññ sama bopp ci wane sama taar. Kon ndaw li war naa am bu dikkee nag, naka la nit di màggal see Touba, jóge ci beneen dëkk bu dul Touba, dikk màggal si Touba? Am na ñoo xam danañ màggal si ba ñibbi duñ julli, duñ julli waxtu juróom. Te loolu moom toog fa nga dëkk sax ko toon, ndax Serigne Touba ginnaaw da daan liggéey lu mag ñi ci sàkket, ñu waxtu julli jot mu dikk laaj: julli ngeen? Ñu ne julleeguñ de. Mu ne fan ngeen yemoon bi julli gi tàmbali? Ñu ne fii. Mu ne dindi leen li ngeen defoon lépp. Kon bi ci njëkk mooy war ngaa am soññ gu jëm ci sa diggante ak sa borom. Ñaareel ba, boo dikkee Touba di ndaw, nga sàlloog maandu, ndax azulmu zulumaatun yawmal xiyaama, tooñ ay lëndëm lay doon yawmal xiyaama. Ndaw laa, waaye su ma màggal seen ndaxam war na maa def rek ma di bu ma ku ma romb jéem laa tooñ, wala ku ma romb jéem laa jonjonte yow ci histoire ci lu wér. Am na ñoo xamante ne bu fekkee Yàlla dogal na nga am jukko joo xamante ne xëy na nekkul jukko ju la gënal, nga jéem koo bàyyi fa nga dëkk. Ndax boo dikkee tey ji Tuubaa dëkk bu xat la, faaw nga jonjonte ak nit ñi. Soo dikkee nga jéem a maslaha ak nit ñi, ku la tooñ nga jéggal ko, waaye nag maandu ci alali jàmbur. Ndax fi ñu toll nii ñi am ñuy waaj ñoo xamante ne dañoo fas yéene màggal si, noonu la am ñuy waaj ñoo xamante ne dañoo fas yéene hold up si, dañoo fas yéene hold up, dañoo fas yéene deux doigts, dañoo fas yéene lañ set poche jàmbur yi. Am na ñoo xamante ne ñoo ngi koy waaj.
Mooy comme ñi sant Jeng ak
Déedéet, ñi sant Ñang, ñi sant Ñang ak Faal. Fii am na ci ñoo xamante ne goney Ñang ak goney Faal yoo xam ne ña ngay waaj lu jëm ci wàllu woowu. Ñu xam ne Touba du bis bi bis la boo xam ne bisu yiw la, kon waroo fee jéem a def lenn loo xamante lu yàq sa yiw woowu lay doon. Su dee jigéen a, mu xam ne lépp lu ko diina aaye da koo aaye fa mu dëkk, rawatina dëkk bu sell mel ne Touba. Ndax bu ñu xoolee sunu maam Cheikh Abdou Lahad Mbacké ni mu sonne woon ci Touba ngir war may Touba ji am tey mu am. Waaye war ngaa màggal si, lépp lu lislaam gërëmul ci jigéen nga ne da nga koy def sa bopp, lu mel ne greffage, lu mel ne cheveux yi, lu demee ne waaw yi yaa ma ko gën a maîtriser, yi ñuy def ci loxo yi yëpp, yoo xamante ne day soppi bindu doomu aadama, nga def ko ba pare ne da ngay sàkku ci ngërëm. Jàpp naa ne loolu ndax sa bopp rek la.
Soo jàppoo sax du dugg.
Waaw, yooyu yëpp.
Dem ci jumaa ju sell jooju fi ñu suñu kilifa yi tëdd, nga nekk faak te leer na ne yow li nga jàpp duggul dara duggul.
Am na jigéen ñoo xamante ne dañoo war a dikk dem ca waañ wa, waaye duñ dem ca waañ wa, dañuy dem dikk bu ñu xëyee suba la ñuy sol, la ñuy sol.
Di attaque.
Daal di commencé génne portable bi nga xamante ne moom Yàlla dogal na natt la bu ñu mënta tàqalikool, commencé di sinap na première attaque, deuxième attaque, troisième attaque.
deuxième attaque,
Waaye kañ ngay attaque jëme sa bopp?
Moo jaaxal.
Ndax bu fekkee da nga dur ay attaque yooyu noonu, yow demoo ca waañ wa, demoo fa ñuy jàngee alxuraan, demoo fa ñuy jàngee xasida, siyaare ji woo jumaa ja, defoo dara lu dul toog fa nga toog rek yor sa portable, boo sañsee rek daal di sinap, daal di dugal. Boo dugalee waa dëkk ba nga ne la nice na, nice na, nice na, waaye nice waa dëkk ba, fexeel ba borom màggal gi ne la nice na moo gën.
Moo gën.
Fexe ba borom màggal gi ne la ok moo gën ku naan la ok. Sëriñ Tuubaa nag fan lay waxee ok? Mooy ci njàngum alxuraan bi, ci njàngum xasida mi, salaatu ala nabi yi, yor kurus yi, jaamu Yàlla, sant sa borom jëme ci alxuraan. Moom mooy Ci dundal.
Ci dundalug ruu gi.
Bala maa ñëw foofu tamit dinaa wax ci am na ndaw ñoo xamante ne tey jii ñi ngi màggal si, waaye seenu màggal si lépp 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 dañ koo def ngir man daal diw sàngam lay àndal, day màggali, naa dem màggali. Loolu du màggal.
Innamal a'maalu binniyaati, jëf yi ci yéene lay ànd. Waaw, bul ne man damay ànd ak sëñ Mbàkke Jóob Xudar rek, day màggal si, ñoo bokk koñ, day màggal si, sëñ Mbàkke sa dal yaatu na, mu ne la waaw, nga ne ko dina fa laay dara leen dikk rek màggal si ngir ambiance bi. Déedéet, bul màggal si ngir ambiance.
Wala di wër kër gu gën a xumb.
Waaw, kër gu gën a xumb.
Lekk yi gën a dañuy teg macaroni Teg sauce.
ma ngoog. Waaw.
Teg façon bu ne, ginaar yi, giléem yi.
yéen Yaa ngi lim loo xam Yaa ngi lim loo xam.
gën a xumbee.
Waaw.
Ñu sant Jeng niñ koy defee.
Non, yow ñi sant Ñang ak Faal. Loolu lépp day wane ne bis bi bernde yi am na solo lool, waaye li ci am solo mooy nga berndeel ruu gi, ndax ruu gi mooy des fa sa borom. Yaram wi sax yee koy mujje, yaram wi suuf see koy mujje, waaye lii dem fa sa borom nag nga war a jéem a berndeel. Mooy naam sax mënut a ñàkk, waaye nag nga jéem a jàng alquran, jàng xasida, def ay salaatu ala nabi, def lépp loo xamante ne mën nga ko ci lu baax ngir mën koo laltaayee sa bàmmeel ci bisub occasion bi nga xamante ne ci lañ jëm. Jàpp naa ne ndaw li nga xamante ne daal day war a màggal si, li ko war mooy mu xam ne jëm na ci dëkk boo xamante ne dëkk bu am ay règle la, nga jéem a fexe ba lépp loo xamante ne lu ñuy aaye ci dëkk bi la nga moytu ko. Nga war a fexe ba lépp lu sa borom di aaye nga moytu ko, waaye lépp lu sa borom digal nga ne ca, te fas yéene nag bañ a def lenn loo xamante ne rek lu la sa borom di yedde la ci bis bi, ci dëkk bu sell bi.
Am na solo, am na solo. Respecté règlement yi nga xam ne mooy dox ci dëkk bi, waaye fonk njàngaleem lislaam mi, te xam ni lépp loo xamante ni tere nañ ko ci alxuraan rek wala ñu digle ko fa, fii la gën a bëree, fii la gën a fekk baax. Ndax dëkk bi dañ koo sos ci njàngaleem alxuraan ak lislaam ju dëgër. Kon yaakaar naa caaxaan ak yooyu yëpp ak siwu fi. Wax nga lu am solo muy ñi li tax ñu ñëw, li leen di motiver ba ñu ñëw mooy yéene bi ñuy am ak yooyu yëpp. Loolu moo ci ëpp solo, ndax comme ni nga ko waxee rek, innamal a'malu binniyaat wa innama likulli imri'in Kon yéene bi am na ci solo lool.
maa nawaa.
Waaye sëñ Moustapha, ba tey ni mu amee ci ki nga xamante ni mooy màggal si di ndaw, am ñaax ko ci wàllum idée wala li nga xamante ne mooy yéene bi muy am buy màggal si, noonu lay amee ci ki nga xamante ne mooy dalal gan ñi tey ndaw. Moom mi nga xamante ne moom la ñuy fekk si, am na noo xam ne su ko melee, ki nga xam ne mooy gan mën na am lu mu changé ci moom, comme si am na lu mu war a mën a dolli ci moom wala lu mu dindi ci moom.
Ci lu wér.
Ndax ki nga xam ne am na yenn idées yi, am yenn yéene yu rafet ci màggal si, comme ni ñu ko waxee sànq, mën na ñëw fekk fi ndaw loo xamante ni moom dafa dëkk Touba rek, mais dundalul dëkk bi.
Ci lu wér.
Daf fee dëkk rek, mais daanaka mooy loolu. Léegi nag kooku nan la war a mel ba gan gee bu ñëwee, même su indi woon melokaan bu safaanu, dina fexe ba motiver ko ba mu méngoog dëkk bi?
Ci lu wér. Macha Allah, loolu tamit laaj bu am solo la, muy ndaw li nga xamante ne dafa dëkk ci dëkk bi, nan la war a waaje jëme ci màggal gi, mën a teeru ay ganam. Ba ci njëkk mooy mu xam ne dëkk Touba du sens wala bokk du mérite, sens la.
Chance la de.
Ndax bëri nañu ko bëgg waaye amuñu ko.
Dëgg la de.
Bëri na mag ñu nekk Dakar wala nekk ci beneen région ci dëkk yi ci Sénégal, soo leen laajoo ñu naan leen ay man su ma dundoon ba ñibbi si Touba, loolu rek lañ bëgg. Kon bu sa Yàlla dogalee sa papa am kër Touba, loolu xëy na ndogalu suñu borom la koo xamante ne Yàllaa ko dogale noonu. Nga xam ne dëkk Touba gii boo fi dëkkee waroo bokk ak ka nga xamante ne dëkk Touba.
Ci xéewal yi la de.
La ca war ca moom mooy ndaw laa, waaye nag mu xam ne am na bis buy waaj boo xamante ne ni ko mag ñi di waaje noonu laa ko war a waaje man ndaw li. Ci naka laa ko war a waaje? Mooy ci lépp lu ma man. Commencé ko ca bale ba, bu dee góor la, lépp lu góor war a def ci kër naa ko commencé di seetal kër gi. Bu fekkee lu ñu war a gas la, ma gas ko. Bu fekkee lu ñu war a yenu la, ma yenu ko. Su dee jigéen, lu ñu war a bale ma bale, lu ñu war a setal ma setal. Su ma ci jógee, lépp loo xamante ne luy tax ba màggal gi jakk te man koo jaare ci man mi ndaw, ma def ko. Lu jëm ci wàllum li ma man rek, kenn ku nekk, ndax Yàlla tegul kenn lu mënut. Li nga xamante ne man ko yow en tant que ndaw nga ne ca, muy lu mel ne dox yónneen ya, ak lu mel ne li ma wax sànq, lu jëm ci wàllum togg gi, lu jëm ci wàllum li ci kër gi. Waaye nag muy ci wàllum yittewoo tamit màggal gi, te xam ne màggal gi, kii màggal si ak kii màggal ñoom ñaar ñëpp a yem, ndax Sëriñ Tuubaa dane sant leen ma boromam. Xam nga néewul waa Dakar màggal si leen sant le ma, wala mu ne yéen waa Touba màggal leen sant le ma, waaye dane sant yéen ñi mbokki taalibe yi, taalibe yëpp la wax ne sant leen ma sa borom. Nga yow mi dëkk ci kër gi nag, nga xam ne yow itam da nga màggal si woo, waaye da ngaa war a màggal ci gan ñi loo man.
Bu fekkee ne mën nga ko sax, bu doonte mbuusug tàngal la nga jënd joxe, sa alal dugg ci. Waaw, comme ni ma koy nuyuwaale de passage moom sëñ Gana, muy émission bi ma defoon ak moom, muy boo xamante ne Sénégal yi bëri na ci loo wax dëgg Yàlla. Muy fexe ba sa dara dugg ci yow, yow mi nga xamante ne yow yaay ndaw li. Ci lu jëm sa wërsëg, naam bëriwut, nga jëm koo def ci bis bi. Waaye tamit am bul xool lépp lu la yàqal ci lenn ci màggal gi nga ne ca. Ndax fi ne am na xale yu góor yoo xamante ne ñu ngi ci dëkk bi sell bi, yónnee nañ paas ba pare. Ndax am nag ki nga yónnee paas, war nga ko yónnee paas wala waroo ko yónnee paas, loolu lay wax ji. Am as coro soo xamante ne yàgg ngaa bëgg a gisanteeg moom te amoo foo gisanteeg moom, nga ne màggal Tuubaa occasion la. Naa ko yónnee paas mu màggal si, su màggal see ngeen nekk ci lu naqar si borom. Ah, loolu nag yaakaar naa loolu taxul ñuy woote màggal. Wala nga ne màggalu Tuubaa yi kat bis la boo xamante ne xëy na tout tànk yi danañ fi bëri, naa daa féetewoo raasaatu rek.
Naa féetewoo
raasaatu. Loolu tamit ba tey ñu taxul ñu woote màggal gi. Wala nga ne màggalu Tuubaa gi xëy na occasion la boo xamante ne koom mi dana bëri, naa ci fas yéenee gan ñi jéem a fexe nu ma leen jéem a naxe ci wàllum, donte sax yow man damaa yor di liggéey, yor saret wala ma yor oto wala ma yor dara dëkk Touba. La ma war a def mooy gëm ne màggalu Touba gii nii bis la boo xamante ne ni gan ñi sàkkoo lu baax, noonu laa war a sàkkoo lu baax.
Wax dëgg Yàlla.
Fexe ba gan ñi, soo dee yóbbu ak gan, nga ànd ak moom ci laabir. Soo dee yóbbu ak gan, nga ànd ak ñoom ci tegtal leen tegtal bu leer boo leen mën a yóbbu ca kër ga, te bañ a yokk paas. Yokk paas yi boo ko defee du la wàññi, du la jariñ dara, ndax liñ lay jox balaa jant bee soo mën nga ko lekkaat. Kon fexee dugal foo xamante ne boo faatoo mu fekk la fa muy ci bàmmeel, moo gën foofu ñu jox la loo xamante ne balaa jant bee soo mën naa riir, wala nga lekk ko, wala mu dugg feneen foo xamante ne doo ko yëg. Su fekkee ne ci ndaw ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci dëkk bi di xaar gan ñi ñëw, bokk na ca yow mi ndaw nekk ci kër gi, fexeel ba bu gan gi dikkee ne asalaamaaleykum ci kër gi, nga wan ko ne ah, bu dee sa tata la wala sa nijaay la wala lu ma doon, nga wan ko ne namoon naa la. Ndax xëy na gan agsi ci kër, woo gone mu wuysi ko, dafa dàq fuuf gan agsi ci kër ne gone gi kaay, mu par exemple mu wan ko noo xamante ne daal accueillir ko na nga ko war a accueillir. Kon nga accueillir gan gi na nga ko war a accueillir. Ñaareel bokk na ca nga maandu ci bagage gan gi.
Wax dëgg Yàlla.
Yow miy gone, kenn yëbul la ci saagu gan ñi, nga dem fa di làmbu too ko dugg ko lu ma fexeel ba lu manqué bu kenn
bu dara manqué.
Ah, bu dara manqué. Ndax li gën a metti wala li gën a soof mooy gan màggal si ñuy laajte dara. Loolu day rusloo gan gi, day rusloo ñi nga xamante ne ñoom la fekk si. Kon yow miy ndaw, maandul ci poosu gan gi, maandul ci saagu gan gi, waaye maandul ci gan gi. Ba ca ëpp moo solo mooy gone yi nga xamante ne ñoo ne ci kër yi. Am na ñoo xamante ne bu Yàlla dogalee màggal jot, bu gan ñi dikkee ci salle bi di seetaan télé, la la war mooy yow ginnaaw am ngay gan, jëlal commande bi jox leen. Waaye am na gone yoo xamante ne dañuy wax ne kër gi sama kër papa la, dañ daal di jël commande bi. Xale bi jàppoon tey seen site bi nu mu tudd? Si site bi nu mu tuddati sax?
Diwaan Vision.
Diwaan Vision. Gan gi jàpp ko di ko seetaan, mu daal di nappa nget commande ba, jàppaat feneen di seetaan. Loolu gan gi du la ko mën a laaj forcément, waaye yow mi gone gi yaa war a jël commande télé bi jébbal ko ko. Ñaareel ba, yow gone nga, amoo kàttan, waaye gan gi su fekkee dafa war a dem ca bitig ba jëndi, nee ko andi ma dem jëndali la. Dem jëndi ca bitig ba, boo dikkee am ci yoolu màggal. Li nga mën a màggale wala ca jiitu nag mooy alxuraanu karim, comme ni ma ko waxee sànq. Soo xëyee suba balaa dara xew, yow mii xale, duggal sa néeg papa wala sa néeg yaay wala saal bi, jàng, donte da ngay jàng ñetti saari alxuraan sax, nga ne ah, maa ko def ci màggal gi.
Am na solo.
Nga loolu bokk na ci li nga xamante ne mënees na ko waaje màggal gi. Waaye tamit ma profité foofu benn occasion boobu, lancé waale benn message. Muy ñi nga xamante ne Yàlla dogal na ñuy sëfoor si. Li ma leen di dénk mooy ay ndaw lañ. Te gis nañ ne chauffeur ak apprenti ñaare, la plupart da ngay gis ne seen tontu du neex. Ma bëgg nag ñu maslaxa ak gan ñi, te xam ne gan ñi ñëw, luñ fi yàgg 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 duñ fi am 5 fan.
Déedéet.
Ñoo ki nga xamante ne nag lu fi yàgg yàgg du fi am 5 fan, nga maslaxa ak moom, wàccee sa bopp ak moom, li nga xamante ne moom mooy seen wax, ngeen fexe ba jàmm njëkk ca mujj ca. Suñ la tooñee baal leen, soo leen tooñee jéggalu leen. Noonu ngay nekkee gan ñi, te bañ a yokk paas, te xam ne paas bi boo yokkoo du la jëriñ dara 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 dara.
Wala sax bu yokk dee am mu normal, mais xam nga ne diggante Touba ak Mbacké 500 dafa ëpp.
Xoolal loolu.
Dafa ëpp.
Ëpp na, ëpp na diggante Touba ak Mbacké. Xëy na diggante bi sax, xëy na doxin wi du neex, ndax oto bi du daw na mu war a dawee, te da ngay consommer gasoil wala essence, loolu xam nañ ko. Waaye nga yokk yokk koo xamante ne ku ca dox ba ak si ne ah, lii kat wax dëgg Yàlla jaadu na.
Bu dee li jëm ci wàllum gan ñi ba gan ki dëkk ci dëkk bi ba tey, ci li mu war a teeroo gan ñi, bokk na ca gan gi nga xamante ne Yàlla dogal na mu gane si la ren, na nga ko fexee toppatoo lépp loo man ba bu déwénee incha Allah rabbi mu dal siwaat. Ndax am na ñoo xamante ne danañ dal ci kër ren, su déwénee ñu changé dal, xëy na nañ fa comporté woo ak ñoom moo baaxul. Waaw, gan da nga koy yaatal, da nga koy teral. Boo agsee, salaamaaleykum ju njëkk ji, waaleykum salaam ja nga koy tontu rek, ca lay xamee ba xam kër gi war naa fee dal déwén wala waru mu fee dal déwén. Waaye gan dikk nga toog fa nga nekkoon, faale woo ko, di jàmm santeeg moom sax baaxut. Loola gan gi fekk bàyyi ko, accueillir ko, jàpp ci saag bi, dugal ci néeg bi, toog, moo xam ne ah, néeg bi kat kon fii laa la war a dal. Ndax gan li am li ci doy waar mooy gan mën naa dikk dugg ci kër gi, indi ab saagam, nga jàmm santeeg moom, mu taxaw tiim saag bi, nga taxaw tiim saag bi. Yow feeg jëloo saag bi du mën a xam fan la dal. Kon da ngay dem jël saag bi, àgg fa nga bëgg mu dal fa, nga teg ko fa, mu xam ne fii mooy ab dalam. Nga dem wuti ndox mu sedd jox ko, bu fekkee ne ndox mu sedd am na, ndox mu saf suukar tamit bu amee ci la gën. Nga dikk jox ko mu naan, nga commencé waxtaan ak moom. Gisoo suñu mag ñi bu njëkkoon ni ñu daan jàmm sante. Amoon naa benn maam boo xamante ne buy jàmm sante yow, day wax di wax di wax di wax ba nga noppi. Mën nga fee yendu ba ngoon muy jàmm sant. Bu toogee yàgg, ana waa kër ga, maa ngi ci jàmm, na ngeen def ak nawet ba kanang kanang, waxaat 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 ba yàgg mu dikkaat waxaat.
Loolu mooy itte sax.
Loolu bu yitte jooju noonu nga may ko gan gi, day tax ba bu Yàlla bu fekkee ne Yàlla dogal na mu dellu, ku mu gis bu ko nettalee mu ne ah, foofa kat sëñ bi daal bu baax la, naa fa jéem a dal. Dal bi du maanaam teeru gan ak teral gan nekkul ci ay teraanga yu bëri, ndax doomu aadama lu teraanga yi bëri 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 bëri, lam cay lekk bu reggee regg na, biir di def barcaaku des. Waaye li am solo moom mooy nga teral ko ci xeet xeet boo xamante ne su ñibbee, ndax dañoo wax ne mag buy fàttaliku laaxub daaw sukar saa tax. Mag buy fàttaliku laaxub daaw, jàpp naa ne sukar saa tax.
Yow sa bi nga toogee ay laax ak ay ceeb.
Waaw, xam nga proverbe la yoo xamante ne, proverbe yoo xamante ne ñun moom la ñu am. Moo tax ma la koy wax, ndax xëy na li tax ma la mag buy fàttaliku laaxub daaw, xëy na cafaay laa tax. Moom mooy nit ki nga xamante ne dikk na dal ci yow, bu demee ñibbi, su dee fàttaliku ngan nga rek, ngan ngaa neex. Mën na ko fàttali ci ñaari sens yëpp, mën na ko fàttali ngan nga am lu ko fa naqari, mën na ko fa fàttali ngan nga am lu ko fa neex.
Waaye leen de am na moom, xam naa ne moom sa xër ci kii fësal nga ko ci de.
Waaw, non, xam nga yooyu tamit mënut a ñàkk, ndax bernde la ñu wax, bisu bernde la moom. Fexe ba li nga man tam lew nga def ko ci. Nañ def attention màggal gi, defal la nga man tam lew la.
Wax dëgg.
Bul dugg ci loo xamante ne xëy na tey ji, par exemple tey ji bëgg ngaa teral say gan rek, nga dem defi ko ci naka su dul noonu. Sëriñ Tuubaa daf ñu sant leen suñu borom lu mu wax li commencé ci ginaar ba ci gileem. Yow sa kër ci ginaar la yem, sa doole ci ginaar la yem, waaye yemal ci ginaar. Waaye ne woon sama kër, sama man-man ci ginaar la yem, waaye naa dem wuti gileem. Coono boobu noonu nga cey teg, après màggal ngay dang dangi, mën naa dem sax bu mujjee ci police. Kon jàpp naa ne daal na kenn ku nekk jéem la mu man te Yàlla rekk tax, ndax jëf ji moom lu mu rëy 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 Yàlla gis na ko, lu mu xeebu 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 Yàlla gis na ko, te Yàlla moom mooy fay.
Dëgg la. Ba pare dafa am fu sëñ bi du yaakaar naa ci téere Nahju la, fu ñu ne wa dayf ikramu fa inna mabitahu muxbirun li ahli wa in lam yusali.
Wallaahi.
Loolu it daf ci am solo.
Daf ci am solo, daf ci am solo.
Nit ki am na noo koy teralee. Moom mooy publicité sa dal.
Ci lu wér.
Mooy wax yow ban nit nga. Loolu daf ci am solo. Tey dafa neex nga dugg ci kër ñuy xëccoo sa saak. Ku ne naan fii lay dal, kii naan maa koy dalal. Yow diw dum këf gan rek nga fi nekkee. Dafa am solo, loolu day tax gan gi day ñeme, day sawar.
Ci lu wér, ci lu wér.
Xam nga daf fu mel ni fi ma dëkkee ndox daf fay manqué. Nga war a mën a dem rootali gan ñi. Yow ngay sañse di solo ko suñu bàyyi gan gi moom mu ni ñuq, amul lu mu sangoo.
Wallaahi, wallaahi.
Te ndox manqué. Su meekul nga gàddu bi dem wëri.
nga gàddu Dem wëri.
Ñëw jox ko mu sangu, jox ko lépp lu mu bëgg, ndax ndox moom doomu aadama mënu koo manqué. Dafa moom a takkoo.
Dama bi may jàng école am na benn livre bu ñuy wax Go for English, yaakaar naa la tudd.
Go for English.
Waaw, yaakaar naa bu sixième ba. Am na ca benn texte bi wax naa "Without water everything dies." Mu ne bu du woon ak ndox loo gis day dee.
Billaay.
Kon jàpp naa ne ndox mënut a ñàkk ci doomu aadama. May wax autorités yi ñu bàyyi xel ne Touba doonut ab dëkk, am réew la.
Dëgg la de.
Am réew nag yitte ju mag a koy lijjanti. Ndox mi nga xamante ne moom mooy ndoxum Touba, nañ fexe ba mu àgg ci gox yi nga xamante ne àgg gu fa. Ndax maa ngi doon dégg ci discours Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir bi muy wax ne Serigne Mountakha mi ngi wax ne ginnaaw ba naal bi nga xamante ne moom mooy université bi cate na, li muy daal di songaat moom mooy jëm ci wàllum ndoxum Touba bi, ñaari ndox yi, ndox mi ñuy naan ak ndox mi wàcc. Kon jàpp naa ne kon Warees naa dem ci ndox mi nga xamante ne moom la ñuy naan, moom ñu def ci lépp lu ñu mën ba fu waay mën a nekk mën a set, ndax boo setut doo jaam Yàlla. Fu waay nekk war a naan wala sangu. Jàpp naa ne loolu moom maa ngi ci soññ autorités yi baax a baax, ñu jëm caa xuus bu baax a baax jëm ci ndox mi. Loolu moom dama ko doon ci doon.
Loolu message bu am solo bu war a jàll la, parce que nag wax dëgg màggal doo woote aw nit ba pare ndox di fi mel nii mu fi mel.
Daaray Kaamil bii barki démb ñëw naa fi di jàpp, ndox mu ma jàppoo aw ma ko. Te man loolu man daa mujj man damaa tiit sax, parce que bi ma génnee ci saal bii di bëgg a jàpp, ndox mu ma jàppoo aw ma ko. Te ci lu toll ne Daaray Kaamil, loolu tamit jàpp naa ne autorités yi war nañ ci jóg, ndax jàpp naa ne Daaray Kaamil ci ndonoy sëñ bi la bokk, ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko tabaxoon, te Cheikh Abdoul Ahad mooy Serigne Touba. Kon jàpp naa ne bu fekkee ne toll nañ ci jamono ji ñu toll, ndox di fi manqué, loolu moom jàpp naa ne moom waa Daaray Kaamil xëy na duñ ko mën a wax, man moom danaa ko mën a wax, ndax xëy na jàpp naa ne moom Serigne Touba laa ciy liggéeyal. Waaye daal lu ci mën a xew, autorités yi nañ geestu Daaray Kaamil ci ndox. Waaw, ndox moom waru fee manqué, ndax màggal gi gan ñi dañuy yokk, go ñiy visite si ñi ci ëpp ay ndaw la ñuy doon. War nañu bu tey jii bu julli jotee ñu jàpp. Waaye man barki démb dama mujj kenn ci yéen ñi moo dem ci fee ci bitti wutali ma ndox ma jàpp. Loolu jàpp naa ne loolu daal bëgg naa tamit ñu autorités yi taxaw ci jëm ci wàllu ndox.
Incha Allah, yaakaar naa message bi àgg na ci kilifa yi. Te it jàpp naa ne dinañ ci def ay jéego pour mu saafarawu. Kon ñu jàll ci suñu ñetteelu wala ñeenteelu tomb. Léegi nag buñ màggalee ba pare, buñ ko defee ni nga ko waxee, ñu respecté mesures yeeg yëpp ak charte yeeg suñu yéeneeg yëpp, ñu sellal ko, toppatoo gan ñi, dalal leen, teeru leen, waaye ñu màggal ci jàmm, ñu wëlbatiku gunge leen ñu dem. Léegi nag mbir moo gis dina am jeexintal bu muy bàyyi. Li kulli shay'in athar. Ma bëggoon a xam nag màggal gi lan la war a mën a bàyyi ci ki nga xam ne mooy ndaw màggal si woon, ak ki nga xam ne it mooy ndaw ñu fekk si ko ci biir dëkkam màggal sil ko, jeexintali màggal gi.
Macha Allah, asaar bi nga xamante ne moom la war a bàyyi, jeexintal gi màggal war a bàyyi ci ki màggal si woon, loolu jàpp naa ne liñ ci mën a tënkee bari na. Ba ca bokk ba ca njëkk bokk na ca nga xam sababu màggal gi mooy boo ñibbee nga ne ah, maanaam bis ba ma demoon, waaw, lan moo waral màggal ga? Ñu ne Serigne Touba day moo doon woote sant le boroomam. Kon man ndekete kon baatub sant gàtt na ci làmmiñu wolof, waaye baat bu rëy la fa suñ borom, ndax fa in zakartum la azidannakum la Yàlla wax. Nga ne ah, kon man war na maa kon fu ma toll di war a sant, moo xam damay sant ci di bernde su ma amee dara yëkkati jox ko doomu aadama sant ca, wala damay sant ci di naafila, wala damay sant di wérd, wala damay sant ci bépp xeetu jaam Yàlla boo xamante ne war naa war a sante ci gàttal. Ba ca topp bokk na ca nga xam ne Serigne Touba tukki bii toll na ci foo xamante ne tey jii su fekkoon ne lu ñu mën a wax ci lu doomu aadama mën a dégg mooy bu fekkoon wane na genn yaafus, wala mu wane genn doyadi, wala mu wane bépp genn xeebu gum xeebul der bu ñuul rek ci digganteem ak tubaab bi, tukki bi du agsi fii mu tax si, ndax dañu daal di xam ne kii di dem nit la koo xamante ne amul ambition. Kon mu war laa soññ jëme ci ragal Yàlla, nga ragal sa borom, ndax Serigne Touba ragal suñu borom subhanahu wa taala moom moo tax mu jëlee der bi ci géej gi, ci gaal gi ca péru ci géej gi, ak xam ne ndigalu suñu borom la loo xamante ne war na koo def, muy julli waxtu yu juróom mu def ko. Bi topp moom mooy ginnaaw ba nga amee ragal Yàlla, nga am ci nag bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bëgg Yàlla moom mooy nga xam ne Sëriñ Tuubaa lépp loo xamante ne am na ko rek bëgg suñu borom subhanahu wa taala moo ko may, ak bëgg Yàlla su ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko may. Nga dolli ko ca lu mel noonu. Bokk na ci tamit nga dolli ko ci jaamu Yàlla lu jëm ci wàllum julli, ndax gis nañ ne bokk na ci taarixu màggal gi li ñu taarix di nettali mooy ci géej gi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu julli na fa julli goo xamante ne mel na moom moo ko mas a julli, te ba àddina tukki nit dootu ko julli. Nga ne man su ma ñibbee kon dama cee dollee mooy kon dootuma faat waxtu. Loolu da ciy bokk, dootuma faat waxtu su ma àggee insha Allah rabbi, dootuma faat waxtu, te dinaa waxuma la julli juróom waaye naafila sax dinaa ko ci boole.
Di def salaatul awaabin.
Waaw, bokk na ci tamit nga am gëm-gëm. Sëriñ Tuubaa fu mu àgg gëm-gëm moo ko fa àggale. Ndax bu fekkoon tey jii ca woote gu njëkk ga nga xamante ne ma ci la yebaloon maam Thierno Birahim mu dem wuy ji, bu amul gëm-gëm ba amoon ca jamono yooyu ba bi muy ñibbisi moom la yóbba, moom la indaale.
Mooy gëm ne moom moo ne ci dëgg, gëm ne duñ jaamu ku dul Yàlla, jëm ne waruñoo ragal ku dul Yàlla. Ba tax na xeetu xoqatal gu nekk ak xeetu xatal gu nekk tubaab bi teg na ko ci kanamam, waaye teewul moom mu jël suñu borom ndëgërloo ko. Kon nag nga ne ah, man nag war na maa am gëm-gëm ci sama bopp ba lépp lu may engagé ma xam te Yàlla kese moo fi nekk, Yàlla kese moo fi nekk. Am na jaam ñoo xamante ne tey jii ay surtout commerçant, am na commerçant yoo xamante tey jii bu ñu xëyoon di xëy fàtte ak ndomba seen kër, dañuy daal di wàññikuwaat jëli ndomba ga, ndax amuñu gëm-gëmu ne Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo leen yóbbaale. Ñu gëm, ñu am gëm-gëm boobu. Hasard bi mu war a bàyyi ci kii màggal si bokk na ca mu xam ne lu dul Yàlla neen la, te jaamu Yàlla rek moo am solo. Sëriñ Tuubaa lu mu am jaamu Yàlla moo ko may. Waaye tamit nga xam ne nag ginnaaw ba ndaw laa wala ginnaaw ba mag laa, màggal si naa Tuubaa, ma fexe ba insha Allahu rabbi bàyyi li ñu ma ko mën a tuddee, li ñu mag ñi daan wax, Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo roy. Baat boobu moo nu rol, moo nu lor. Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo roy, baat boobu moo nu lor. Sëriñ Tuubaa mënees na koo roy ci lenn, ci kenn ku nekk yow la nga mën nga def ko. Ñun kenn julliwoo, kenn julliloowuñ ci géej, kenn jàkkaarloo wuñu ak tubaab bi, kenn waxuñu nañ dem jàkkaarloo gaynde, kenn waxuñu nañ dem ngir def benn natt boo xamante ne Sëriñ Tuubaa jaar na ko ci géej gi. Waaye liñ ñu def loo mooy Sëriñ Tuubaa am na lu ko julli jaraloon, waaye nañu julli jaral dara nag. Sëriñ Tuubaa am na lu ko jaami Yàlla yi jaraloon ba mu jóg dem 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 xet li jaam ñi. Waaye boo mënta xet li jaam ñëpp, yow am na sa dëkkandoo boo xamante ne yaa ko tane, dimbali ko. Kon nga jéem a xool lenn loo xamante ne Sëriñ Tuubaa amoon na ko ci jukko yuñ ko nettalil, nga jéem caa jël donte benn la. Sëriñ Tuubaa ni mu dëggoo woon, nga ne ah, man de ni may roy ci Sëriñ Tuubaa mooy man moom ba may faatu du ma wax lu dëgg. Kon jël nga benn jukkob Sëriñ Tuubaa boo xamante ne mënoo nuru Sëriñ Tuubaa xarfan bi xarfin, waaye mën nga koo jéem a roy nag. Faaw ñuy jéem a roy sang su baax sii, ndax bu leen taarix di nettali ngir ñu roy leen la. Téere yi Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke indi fii ci Tuubaa, buñ ko dee liir di gis jukko yu baax yi ci nekk, raay ko taxut, mais ñu jàng ko, roy ko moo taxoon ñu def ko. Kon bokk na ca la nga xamante ne moom la nit ku mën a yow jël yóbbal ko màggal daal, jukko yooyu ma wax ak yeneen yu baax yoo xamante ne gis na ko ci màggal gi te mën koo mën a roy, mu fexe ba bu déwénee moom buy màggal si dina indaale jukko yu baax yooyu noonu.
Dëgg la. Ba pare it, comme que da nga ne da nga bëgg sëñ bi, nga ne da ngaa bëgg tarixa muridiya ba tax nga jébbalu ci wala nga sopp yoon wi rek, dangaa war koo roy, roy ki nga xamante ni moom nga sopp, ndax nit boo ko bëggee da nga koy topp ci lépp.
Sopp.
Bëgg bëgg moo foor, moo mel noonu.
Almaru ma'a man ahabba.
Ku bëgg te royoo wala dofoo ca rek, bëgg ga des na. Kon bu ñu bëggee sëñ bi tamit dëgg ci ñun, dañ ko war a roy, te liñ koy royee lépp lu baax la, loo xamante ni la duñu lor, ndax léppam ci lislaam la ko tënk, comme niñ ko waxee woon rek. Développé nga ko, am na solo trop. Léegi nag ñu ngi ci catal émission bi, xam naa ni benn laaj rek moo des. Suñ ko développé ñu tëj jotaay bi. Ñu fàttali mbokk yi ne dañoo nekk ci màggalu Tuuba, kon nag émission bi amatul bis. Lépp ci safar gi lay doon. Ñun loolu lañ mën a defee safar. Yaa ko wax sànq, kenn ku nekk li nga mën. Ñun lii lañ mën a barkeeloo ci màggal gi. Indil leen ay invité yu am solo, ngeen waxtaan ak ñoom, ñu tegal leen lépp ci xam-xam. Waaye indil leen ay mbir yoo xamante ni ku ci tënku rek, boo réeroon sax di nga tegewaat ci yoon bi. Kon suñu laaj bu mujj, suñu Safa, mooy nga ñaax ndaw ñi rek, moo xam ñi fi nekk ak ñi fi nekkul, jeune rek d'une manière générale, nga ñaax leen ci ak fi jamono ji toll ak réew mi. Gis nañ dëkk bi ni mu jaxasoowee ak àddina bi sax, réseaux sociaux yi ak lépp rek ci njàng meek éducation yooyu yëpp rek, ñu wax rek nga lancer benn message pour ndaw ñi lay déglu.
Macha Allah. Waaw, dinaa lancer benn message boo xamante ne dama koy lancer, di ñaan Yàlla ci ku mu àgg rek, yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Message bi fi ma koy njëkkee mooy ci autorité yi, ñu xam ne màggal Tuubaa dimension bi fi mu ko tollu kawe na lool. Lépp loo xamante ne màggal gi laaj na ko, kenn ku ne lañ la dénk nga góorgóorlu ca bu baax a baax a baax. Bu dee waa Senelec la ci wàllum coupure courant yi, bu dee waa santé bi, bu dee waa ndox mi, waa ONAS ak ñëpp rek, kenn ku nekk nga góorgóorlu ca lañ la dénk. May dénk tamit ñi nga xamante ne ñooy force de l'ordre yi ñu yebal ci màggal gi ngir ñu lijjanti dëkk bi. Ma leen di dénk ñu gën a woyofal bu baax a baax yenn yi, parce que da ngay gis koo xamante ne day yor otaam jëm ci kër gii, nañuy maslaxa te xam ne ay nit lañ. Su agsee ne la salaamaaleykum, nga nuyu ko waaleykum salaam, suñu laa damaa jëm ci kër gi, may ma, nga may ko mu daal di dugg foofu, parce que nañ yéwénal. Te permis yi ñuy nangu ci chauffeur si, Permis yi nga xamante ne ñu ngi koy nangu chauffeur si, par exemple ñoom ñu ngi leen teg ay gemelle, ñu ngi leen teg ci yoon wi. Permis yi ñuy nangu ci chauffeur si, ñuy wax chauffeur si fan lañ koy jële ji. Day am ñoo xam dañuy, la plupart dañ ci interprété bu màggal gi jàllee seen permis la ci bépp day réer, wala seen bagage yi day réer. Dañ koy jël, duñ la wax sax ne la fi nga koy jëlee see. Ñoon nañ leen wax ne leen ah, police guy mbind ngay ñëw wala police jànnatu wala fenn nga koy jël see. Bu màggal jàllee ñu mën dem jëli ko. Ginnaaw ba waxtu wi jeex na, li may soññe daal mooy nit ñi, mooy ndaw ñi, nañ gën a xër jëm ci jaamu Yàlla, nañ gën a xër jëm ci bëgg Yàlla, waaye nañ gën a xër jëm ci bëgg Serigne Touba ak wóolu Serigne Touba ak yaakaar Serigne Touba. Di ñaanal nag Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye di ñaanal mboolem xalifa généraux yi ci réew mi mu yàgg fi lool, waaye di ñaanal baax a baax a baax kilifa yi diine yëpp ak kilifa aada, Yàlla na Yàlla yàggal leen. Sant bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Serigne Ousseynou Diatara ak waa kër gi ñëpp. Kon message bi moom mooy loolu mooy yëkkati, moom mooy kàddu message bi, ndax waxtu wi dafa xocc, moo tax mënuñu gën a yaatal.
Dëgg la, ñu ngi ci catal émission bi. Sëñ Moustapha, ñoo ngi lay sant ci acceptation bi nga accepté suñu invitation, waaye di sant di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo doon teewlu émission bi ba mu commencé ba léegi. Di leen fàttali ne émission bi léegi bés bi dañ koy aj saay bu ñu amee invité rek, incha Allah nañ leen ko dëgtal, ndax xam nañ ni loolu mooy seen bëgg-bëgg. Émission bi yéen a ko taamu, muy seen émission bopp. Bu soobee Yàlla, ni ngeen ko bëggee rek lañ leen koy defalee. Di sant waa régie ak ci réalisation bu am solo bi ñu def. Di sant ñëpp ñu teew ci daara ji, di jiital ci cant gi sëñu Seyni Diatara, comme ni nga ko waxee woon sànq. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ci kanam wala beneen yoon ak beneen invité ci seen émission bii di jotaay borom xam-xam ñi ak Diwane Vision.
Jërëjëf.
وجاد كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر. كن يا ولي يا خدير يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البصير.